Mi ngi noonu, ñu dem directement ci li nga xam ne tey moom la ñu xëy journal Enquête xabaar ñu ko, Assane, muy coupure bi am fan yi. Defe naa ñun ñëpp dund nañ ko. Bi mu amee ne ku nekk di ñaawlu, moom nag communiqué na, nee na li tax mu am, ñoom ñoo ko programme pour defaraat yenn mbir yi. Waaw, mais délestage bi daal war na réew mi.
Waaw, da ko rafetlu rek. Xam nga li bon mooy di def dara te doo wax. Mais comme que mbir am na, moom wax na li ko waral, dañ koy rafetlu bu baax a baax te di ko encouragé. Di ko wax ni donte du yàgg sax baax na coupure defar coupé waat ba tax ba am li nga bëgg, ndax it ndar xëyut xëy sotti. Ginnaaw am na ay jafe-jafe ba jafe-jafe yi Sénégal gépp di si woo, il faut nga ñëw def dara, ñu ni lii lu ko waral, nga ni lii ko waral. Loolu boobaa dinañ ko mën a nangul bu baax a baax.
Ndax jàppoo ni sama xalaat la nag, du sa xalaat yow, comme ni man du ma la tuumaal, ndax jàppoo ni dañuy tuxal débat bi, mooy ñu dugg nañ léegi ci coupé, gars yi bàyyi nañ seeraayu courant bi?
Loolu nga xalaat.
Non, dama ni yow, dama ni ndax jàppoo loolu, man damay poser question.
Non, xam nga coupure bu ñu ne coupé, xam nga tey ji ñun ñàkk ne courant bi dafa seer, courant bi dafa seer.
Léegi ñu coupé.
Moom mu ñëw di ko di xool lan moo waral courant bi seer, coupé secteur, saytu secteur bi, indiwaat, coupé waat secteur, saytuwaat secteur bi, xool lan moo tax courant bi seer.
Yaa ngi ci débat technique de fi mu toll nii.
Waaw, technique rek fi mu ne nii moom, yeneen débat yi moom sayee débat technique rek, ndax bu ma demee ba nga xamante ni waa kippaar gi fi mu nekk nii mën nañuy diglu di waxtaanaat, wax dëgg Yàlla war naa ko jubar naa bu baax a baax.
Ok, ah kon ñoo ko coupé daal pour di xoolaat yenn secteurs yi.
Waaw.
Mais panne gi dañu ñëwoon kii seeraay gi, dañu ñëwoon situation bi état bi defoon la rocci de.
Léegi bu ñu ko xoolee ba pare, ñoom bu ñu si mënee saafara saafara, bu ñu ko mën saafara ni état bi dugalaatal li nga génne woon.
D'accord, ok. Alaaji, Senelec daal xëy na bi ñu fi wax cher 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 cher, léegi gars yi coupé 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 la ñuy wax. Ñoom nag bi ñu waxee daal nee nañu ñoo ko programmé pour defaraat.
Waaw, xam nga da nga def benn point bu am solo. Muy jëlee wax ji ci lii yóbbu ko ci lee. Parce que balaa nga fiy nekk di wax courant bu seer, da nga caa jot.
Waaw.
Loolu nekk loo xamante ni bi mbir la moo xam ne mbir moo am solo la, maanaam léegi nit ñi waxatuñ seer naak seerut, waaye ñi ngi ne ci Xuyu kamaj xuyu kamaj ji.
coupé. Waaw, day yàgg ak du yàgg.
Léegi nag Ñu bëgg a commencé nag ne ca communiquer ci wàllu xuyu kamaj gi, daal di ne ñoom ñoo ko defee ni dafa am lu ñuy defar, li ñuy defar fan lañ koy defaree ak fan la am.
Dégg nga kii nee na du yàgg.
Ban secteur Sénégal gi yëpp mënuñoo jekki-jekki lépp bonandoo.
Si.
Bu fekkee ne coupure gi dafa daj réew mi, lu waral loolu? Dañu war a joxe explication. SDE, lu leen nit mën a wax, saa yu ndox waree coupé dinañ annoncé, def ay communiqué wax ne ndox mi de war na am jafe-jafe ci gox sàngam ak gox sàngam, gox sàngam, ñooñu préparé ko.
Communiqué, waaw.
Tey jii ñoom par respect ñi nga xam ne ñooy seeni client, war nañu ko wax ni ay coupure dina am, li ko sabab lii la. Ñële bu fekkee ne tuyau bu toj la, dañuy wax ne tuyau bu moo toj sàngam. Expliquer nit ñi ne nag ay liggéey yuñ ciy def. Mais yow nga bàyyi bañ naan la kuyi kamej gi nga ne Macky, est-ce que du ñoom ñooy def kii, ñooy laaj seen bopp sax? Parce que yooyu yëpp tamit mbir la moo xamante ni bi pour orienter ñu débat bi, parce que nit ñi débat bi dafa nekk Waaw, ñu ngi koy dund, mais débat bi dafa nekk ci càcc gi nga xamante ni gi ñi ngi ñu koy sàcc.
Ñooy laaj seen bopp. Mais coupure bi moom ñun sax ñu ngi koy dund fii ñu ne.
Xaw ma booba, parce que bu fekkee ne bi da nga ma wax ne ma boo jëndee nangam am nangam, ma dem bay jënd nangam loolu.
Wallaay wallaay.
Amatuma ko. Joxoo ma ci explication bu leer. Comprendre nga, mbir yi seer. Foofu la ñuy xaar pour ñu tontu ñu fa. Fi mu toll nii xaaruñ ñu ñuy tontu ci wàllu courant bu coupé bu coupé wut. Nañ ñu tontu ci lii nga xamante ni bii mooy li cher.
Ci li cher.
Maanaam boo jëndee lii, boo jëndoon 10 dërëm am ci lii 20, léegi ngay jënd 10 dërëm di ci am 5. Lu ko waral? Comprendre nga? Nee na ñu état bi moom moo def lii ak moom moo rocc li mu ci dugaloon. Loolu joxe nañ ay explication, mais ba tey convaincre Sénégalais yi. Ba defe naa ni boobu ba nga ni Sénélec convaincre nit ñi. Te dañu war a wax ngir li nga xam ne bi moom la ñuy wax courant bi daal day wàññeeku. Comprendre nga?
Ok.
Parce que courant bi cher na trop. Fi mu toll nii nag danañ mbubboo seddaay bi. Nit ñi débranché clim yeeg ventilo yeeg et cetera, defe ne courant baa ngi wàññeeku, fekk courant bi wàññeekuwut. Comprendre nga?
Si.
C'est parce que sedd moo ñëw.
D'accord.
Bu tàngaay ñëwaatee nga nekkaat même chose. Senelec daal vraiment seeni mbir. Ñoom dañ leen a teg ci réew mi ngir ñuy leeral dëkkuwaayu nit ñi, mais ñoom ci lëndëmal dëkkuwaayu nit ñi lañ, ci lëndëmal nit ñi lañ dëkk. Seeni communication leerut.
Ni ñuy def leen ñu yor seen communication war nañ leen a dàq. Parce que maanaam du ñu communiquer ak Sénégalais yi quoi, maanaam nawloo wuñ leen quoi seen client.
D'accord.
Parce que tey balaa ñuy couper dara wala wax chaque jour nga ñëw fii, bu problème amee da ngay ñëw taxaw ak internet yi ne leen ñi ngi jéggalu démb, c'est parce que lii ak lii la. Loolu loo warloog ñoom la. Da nga leen di wax. Am na dëkk yoo xamante bu ñu waree couper kii, dañ leen koy teel a annoncé ne leen dañuy couper nangam tel jour dina couper.
Waaw, dëgg la.
Même bu fekkee ne coupure ba ay 5 minutes lay diire wala muy diire 2 minutes, dinañ ko wax.
Dinañ ko wax, d'accord.
Mais yow fii dañuy jekki-jekki ne kamaj.
Waaw.
Seen yoon. Jekki-jekki mu ñëwaat. Boo fi waxee sax duñ la sax faale.
Lu leer wallaay.
Quand même nañ respecté nit ñi nag.
Te itam même ci kër gi ñu nekk, boo seetloo ñaari compteurs yi ñu yore.
Waaw.
Somme bi ñu dugaloon ci ñaari compteurs yi ñoo tolloo.
Waaw.
Somme bu njëkk bi maa ngi lay wax ni la ñu ngi amoon 642 kilowatts.
Waaw.
Beneen somme bi ñu am 600 kilowatts sec.
Waaw.
Te ci même moment.
Même moment loolu fu 42 fu ñu ko
642 fii nga am 600.
Fu mu dem? Fu mu na? Fu mu na?
Même somme la, somme bi dara wàññeeku ci.
Nga jënd fii, jënd fii, mbir bi bii nekk 642, bii nekk 600, loolu fu mu tegu?
600.
Du yoon.
Xam nga loolu ak càcc la quand même.
Waaw, sàcc la.
Jaxasoo na de.
Jaxasoo ba ak sàcc la, dara jaxasoo, dara jaxasoo fi benn somme ci ñaari compteur.
C'est entre eux. Ma ne c'est entre eux.
Entre eux nga ñun ak ñoom la nga ne c'est entre eux.
Waa Assane, lu muy def nii?
Assane, boo déggati tubaab del noppi.
C'est entre eux.
Bu ñu ñëw di jàmbat sunu problème nga bëgg a xam naa c'est entre Léegi nag ñu cee génn wala la?
Moom xanaa darul fay courant. C'est entre eux.
C'est entre
Yow yii di ñëw yaa koy fay, bu boobaa nga xam ndax c'est entre eux wala c'est entre kii.
Kon incha Allah bii di ñëw, kon Assane dégg nga ko, dégg nga yaa koy fay. Ah.
Waaw.
Kon defaraat.
Nga soog a xam ne ci nga comme que léegi dégg nga c'est entre eux, yow xam nga c'est entre eux lu mu si ay waay waay waay.
Sama surpère.
Assane ki koy jox mu français.
Sama surpère.
Ah.
Sama surpère.
Lii loolu.
Sama surpère.
Sama serpère mooy lan? Assane xanaa daa takk wultu fa, daa am ku koy wax dara ci nopp bi.
Sama surpère.
Sama serpère mooy.
Loolu moom xaw ma ko.
Xamoo ko.
Moom kenn mënu ko àjji.
Lu tax nga xam sa entre eux? Lu tax nga xam sa entre eux?
Waaye nag Oustaz Alioune Sall nii la doon def ba dégg tubaab de.
Waaye nag.
Oustaz Alioune Sall nii la doon def. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax foofu la ci Sud FM, Oustaz Mbacke Sylla ak Oustaz Alioune Mbaye.